Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, nuyu nañ leen bu baax a baax, ñëwati ak yéen rek ci xibaar yi nga xamante ni fës na ci biir réew mi, ci wàllum politique itam, ci wàllum société itam nag, ñu fas yéene ko faram-fàccee nu ñu ko andee saa su nekk rek ak suñu confrère Moussa Fall ak Astou. Alaaj Moussa, nuyu nañ la bu baax a baax.
Maa lay fay bu baax a baax Anne, di nuyu téléspectateurs yi ñuy suivre si Thiès Info, di leen dalal jàmm.
Adja Astou.
Aïcha, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu am internet fidèle waa Thiès Info, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di la nuyu Anne ak Moussa.
Oui.
Aïcha, ñu dem.
Aja, ñu dem. Xam naa nag réew mi moom instant bi boo waxee politique moom benn ponk rek ngay wax, mu di suñu ñaari doomu ndey yi nga xamante ni nag yaakaar naa peut-être cat da leen topp, ndax yi naan moom cat moom bu reyu rek semmal. Ndax ñoo xamante ni daanaka ñoo bokkoon di xeexandoo benn projet ba àgg, kii doon président, kii doon premier ministre daal, mais itam depuis un moment donné Moussa ñu ngi dégg coow ci seen diggante.
Comme niñ ko yëgee ñun ñëpp, muy rek loo xam ni bett na Sénégal, te yaakaar naa ni waroon nañu dépasser lii. Ni bu ñu xeexee ba ni dañuy joyanti réew mi, yaakaar naa ni ci mbooloo lañ ko mën a defee, mais du ci discordance. Te loolu la ñu remarqué, muy rek ñaar ñoo xam ni jot nañu ànd xeex ba atteindre seen objectif, daanaka mu des objectif sénégalais yi ñu mettre ko en rade, mu doon loo xam ni wax dëgg Yàlla ñun ñëpp war nañ ci ñaan pour mu mën a voilà joyantiku. Ndax lii jiguñu.
Asu, doy na waar ah.
Waaw, effectivement Anne, comme ni ko Moussa waxee rek, ci biir union, ci seen biir booloo, je pense la ñu waroon def xàccandoo di doorandoo, parce que nag loolu la ñu xamal sénégalais yi, ñu xeexoon ko bi mu mitti lool, ñu àndoon génn kaso jëm ca palais ba, mu nekkoon ni ko gars yi doon waxee xëdd voté ji, ñu ndogg jubilé. Kon tey jii bu ñu commencé di gis ay discorde ci seen biir, dina xaw a nag doy waar. Mais nag Anne, man je pense que ni li ñu war a wax réellement mooy discorde bi fu mu féetee. Parce que bu ñu xaajoowee tey jii, ñoom ñoo bokk ay nit. Ñoom i neen la seen biir Pastef, bu ñu xaajoowee ñii ànd ak kii, ñii ànd ak kii, seen doole day wàññeeku daal. Seen doole dafay wàññeeku te dañuy mettre à l'épreuve pays bi aussi. Te pays bi bi mu leen di choisir, seen duo la choisiroon. Bien que ñu bari nag nee nañu Ousmane Sonko moo taxoon ñu daal di choisir Diomaye, loolu aussi mën nañ ko koo nangul parce que moom moo ne woon man maay Diomaye, Diomaye mooy man. Kon man jàpp naa ne que lépp lu nga xamante ne si problème la ci wàllum politique warul nekk discorde, surtout nag le fait que ñu war a dindi Aïda Mbodj, war a fal Mimi Touré. Je pense que ni loolu lu ñu waroon waxtaanee la ci néeg ba pare génnee ko. Xëy na peut-être erreur am na ci des deux côtés, parce que par exemple président Ousmane Sonko war woon taxaw nekk Aïda Mbodj duñ foqati lii sa loxo, yow yaa fi nekk, parce que tamit lu mu bon bon kee mooy président te kenn du weñ loxoom. Te loolu Ousmane Sonko moo fi taxawoon wax ko bi Guy Marius Sagna bëggee woon a weñ loxo Diomaye, mu ne ko président de la République kenn du weñ loxoom. Man je pense que ni peut-être dañ ko sës ci mur wis bi rek, mu moom tamit mu fippu, ak aussi tamit peut-être noon yi bàyyi wu ñu leen benn yoon, ñu ngi nekk ci nopp Diomaye di wax, nekk ci nopp Sonko di wax. Man je pense que loolu la rek ah. Mais politiquement parlant, peut-être aussi que réeroo wuñu et que mën nañu xaaraat que seen duo daal di nekkaat benn. En tout cas lépp lu nga xamante ne si xeex la wala crise la, peuple bi du ko supporté waat. Kon ñu nekk ci jàmm, jëmale réew mi kanam mooy arrangé ñëpp. En tout cas loolu lañ ci mën a wax sincèrement.
Mais bu ñu toogee itam nag ñu naan affaire bi coowal coalition la itam nag, ñu génn ñeneen di naan am na lu gën a sérieux. Parce que tey jii Moussa, bu ñu nee ñaar ñoo xamante ni ñoo àndoon, président Diomaye nekk président, ñu ne ko dañ lay dàq Pastef, maanaam dañ lay retirer Pastef ndax nag tu es le président de tous les Sénégalais. Mais en retour tey itam nag bu ñu ñëwee gis comportement par exemple Pastef depuis lors, gis nañu bi problème amee rek ñoom Pastef yëpp dañoo rangé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Déjà rangé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko, waaye tamit itam nag de l'autre côté itam nag ñu ngi gis Diomaye mi nga xamante ni moo joxoon Mimi ay directives, Mimi tamit mu ngi recevoir ay itam nag yeneen nit yu bees. Ndax itam kon lay dañuy wax naan kon ku ci nekk da nga nar a demal sa bopp. 2029 la ñuy préparé, ndax Diomaye dafa itam nag war a nekk candidat, ndax foo gis ñu naan nag mu ngi recevoir ay maire ak ay itam nag personnalité politique rek, kon laa am na benn ambition bu ci nekk, Moussa.
Loolu effectivement, mais c'est le mauvais moment. C'est le mauvais moment parce que en ce moment nii Sénégal waroon nañu toll ci bâtir wala ñu am ay projets yoo xam ne yu concret lay doon.
Wala inauguration.
Mais surtout ci wàllu éducation. Mais du coowu politique, parce que politique dafa am temps. Su ñu nee politique moom mooy on a un objectif, c'est le point B. Jóge nañu point A, egg si nañu point B, lan moo ñu taxoon a ñëw point B? Loolu moom moo doon problème bi. Mais du problème mu parti, parce que bu ñu jiitalee parti bi, ku si nekk day ràcc jëmale sa kanam, ndax nguur moom.
Kenn du ko ñam di ko aale. Mosoo dégg ku aale nguur, nguur kenn du ko aale.
Abdoulaye Wade wax na ko.
Waaw, c'est très sérieux hein. C'est très sérieux. Instant yi nag, ñoom ñaar ku ci nekk dafa xëcc, dafay tirer jëmale ci côté, te foo dem di nga gis ñoo xam ni dis ngeen xàjjalikoo moo leen di arranger. Diviser pour régner, foo dem da nga ko fay fekk. Diviser pour mieux régner. Parce que ñaar lañu ñoo xam ni comme ñaari guddoo lañu woon, kenn mënu leen woon ràññee. Ñu ni Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ñu dem ba ci biir, mais y a autre chose, am na leneen lu bees. Est-ce que Sonko est toujours Diomaye? Est-ce que Diomaye est toujours Sonko? Toujours dans le cadre politique. Mais su fekkee nag dañoo jiital Sénégal, fi ne nii lu ñu war a gën a veiller moom mooy wàllum sécurité. Ndax Waaw, sécurité, parce que bu pëccëxoo amoo rek nga gis am ñoo xam dañuy raaxaloo, parce que suñu frontières yi sont poreuses quoi.
Sécurité.
Effectivement.
Waaw, gis nga noonu la demee. Pour l'instant nag, ñun ci lu ñu war a concentré wu moom mooy su fekkee même dañuy jëm élection, mais nañu jiital askan wi, parce que un président de la République, normalement, il doit faire rêver sa population, bien ses populations. Ablaye Wade, autant muy il nous faisait rêver quoi, di ñu gëmloo autoroute à péage, di ñu gëmloo ay lumière, di ñu gëmloo stade, di ñu gëmloo ay structures yoo xam ni xel sax yeggu fa. Jeunesse bi am yëg-yëg, am yaakaar, donte sax am na yu bëri yoo xam ne gëmuñu ko woon. Mais suñ nee salaamaaleykum nga ñu ah, dëkk bi de dëgër na, ah, dëkk bi de metti na de, gars yi yóbbu nañu xaalis bi de, instant yi nii ñu ngi ci crise de. Mais est-ce que après yow yaay wëlbatiku ni jeunes yi bu leen jël gaal? Est-ce que yaay wëlbatiku ni jeunes yi bu leen jël yëfu jàmbur? Est-ce que yaay freiner agression bi? Parce que les jeunes sont confus, xamatuñ fi ñu teg seen tànk. Te je vous rappelle, lii amoon na, c'est le mal du siècle, amoon na en France. Bi ñu demee ba sacrifié wu ba am seen Amoon na France.
Lu mel ni amoon na France.
Te su fekkee egsi na ci buubi, ñaanuñu ko Yàlla, mooy jeunesse bi bu ñu demee ba xamatuñ fi ñu teg seen tànk, dañuy wàcc ci terrain bi defaat comme ni ñuy defoon ba jotaat ci nguur gi. Moom la ñuy defaat ba kii ko Yàlla ñu ko Yàlla nëbb.
Révolution.
Mais fi ne nii moom nañu veillé ci jeunes yoo xam ne dañoo perte yaakaar. Gis nga, yaakaar bu tas, nit ku bu yaakaaram tasee dootu amati choix. Te Sénégalais yi, ku ne xam na ni am nañu fit. Gis nañu fi tout récemment li fi amoon, Yàlla bu mu fi amati. Mais jeunes yi bu ñu demee ba boole seen doole, dem ba joxe lépp ba jot nguur, toog di xaar nga concrétiser, nga leen di xool ay bëtu yërmande wala ay bëtu jaaxle wala ay bëtu inquiétude. Ñoom ci boppam ñi nga xam ne yaa leen war a rassurer, nga wan leen ni yow tu es triste, nga wan leen tu es faible. Mais ma foi, ils vont sortir pour vous dire que ni pacte bi du woon li, le contrat c'était pas ça. On a lutté, y en a qui ont perdu leur vie. Dee nañu ci manifestation yi.
Ñu tëj leen.
Am na ñu yoo xam ne ñu ngi ci prison ba léegi, kenn lijjantiwul seen sort. Après yow fal nañ la ba nga toog, joxooñu résultat yi ñu promettroon. Mais qu'est-ce qui va arriver? Ku jaaxle nag fi ne nii, comme li ñuy wax rek, ku jaaxle dootul amati choix.
Mais tey jii, comme ni ko Moussa waxee, Assou, tey jii bu ñu gisee itam nag lu mel nii am, daanaka rek on nous informe que daanaka 22 partis wala mouvement adhéré nañu ci coalition Diomaye.
Et des maires.
Waaw, et des maires. As loolu tey maanaam, est-ce que kon maanaam du genre benn défiance entre Ousmane Sonko ak Diomaye? Ndax itam nag xaritoo bi ñu doon wax politique dong la, ëllëg ci biir yu mel nii bu amee, est-ce que itam tamit maanaam du doon benn mberteer ci itam nag ña nga xamante ni dañu doon suivre homme politique, ñu dem ba ci biir nag daal di pëccixoo?
Bien sûr, gis nga, pouvoir moo nekk loo xamante ne si aan dafa sensible. Te plus on en a, plus on en veut. Li ko Moussa waxee rek, ku ko yor doo ko abale. Te ku ko xës ba moos doo ko bëgg a bàyyi. Man je pense que ni peut-être, waxuma loolu moo am nag, mais dañuy teg ay hypothèse rek. Peut-être tey jii Diomaye, il se sent menacé que ni 2029 bëgg nañ koo éjecter, ut beneen candidat.
Est-ce que
Te lu mu bon bon, moom am na droit def li nga xamante ne si mooy deux mandats.
Deux mandats.
Deux mandats su matee nag, ñu door a xool ni ñuy def, parce que yàgg nañu dégg ñu ni Pastefien, ñu ni waaw, bu 2029 kii di Ousmane Sonko dafa war a jël pouvoir bi. Am na benn jour sax, je pense que Guy Marius Sagna moo doon wax ni que après 6 mois de kii ni de mandat, Diomaye dafa waroon arrêter pour que Ousmane Sonko jëlaat.
Comme président par transition yooyu quoi.
Effectivement, affaire yi du noonu, affaire yi du benn xaal boo xam ne dañ koy séddoo, ku mu neex xàmp, ku mu neex teg. Déedéet, nguur du noonu, dafa am ay protocole. Ñu nekk ci benn dëkk boo xamante ne si du anarchie, dëkk de droit la ñu nekk, am constitution, te bu ñu koy xool dañu ko war a respecter aussi tamit. Te ku yëg ci nguur gi da nga cee war a tënku. Ñaari mandat am na droit mu def ko, mu participer ci deuxième mandat ba ñu gis leneen. Premier mandat bi nag bëri na tension, bari na coow. Bu ngeen seetloo.
Ci un an et quelque rek.
Ci un an et quelque, lu matagul 2 ans, mu nekk un tiers de son mandat daanaka.
Résultat yi dañ ne nag cin bu naree neex bu baxee xeeñ, amaana mën na neexi nag, mais jamono ji lii ñu nekkee nii, coow yii nii ñu nekkee nii, je pense pas que ni mën na mëne réew mi fenn.
Saf na sàpp de.
Il faut ñu déggoo, parce que Sonko, man je pense que ne bi muy choisir Diomaye, il avait le choix. Boobu El Malick a ngi fi, boobu Guy mu ngi fi, keneen ak keneen ñu ngi fi, koo xam ñoo xamante ne si ils étaient dignes de confiance. Mais man dama jàpp ne que dafa choisir Diomaye parce que ñoom ñaar benn lañ, dañu bokk vision, bokk nit ñi gis-gis. Te Diomaye ba ni mu toogee woon, je pense que ni mu ngi doon sàmm loolu. Xam xaw ma nag peut-être ci diggante bi dara changé ou pas.
Lan moo xew entre temps?
Lan moo xew exactement? Qu'est-ce qui s'est passé ba tudd ay doomam récemment, tuddante nañ fi ay doom, kon seen amitié mu ngi doon perdurer ba léegi. Léegi nag lan moo xew ci diggante bi? Nit ñi ñoo ko yàq wala je sais pas, dañoo dem ba ci biir kenn gisatul sa bopp ci intérêt, parce que nag ànd bi lu mu xaritoo xaritoo, intérêt yi daf koy daal di jiitu, intérêt politique daf koy jiitu, parce que da ngay gis koo xamante ne si sa noonu la woon démb, mu xëy xaritoog yow tey. Idrissa Seck ak Macky Sall amul fu ñu jaarul, te gis nañu dañu xëy xëy àndaat. Kon tey ji nga gis ñaari xarit yu lëkkaloo woon, xëy xëy ku ne jël sa yoonu bopp. Loolu mën na bañ a bett ñu baree bari en tout cas. Mais nag dañ koo xaarul woon ci duo bi, parce que li ma leen wax rek, seeni noonu soriwuñu leen, ñu ngi toog di leen xaar, di xaar li nga xamante ne si mooy discorde, diviser pour mieux régner bi nga xamante ne si Moussa mu ngi koy wax. En plus de ça, sànq dafa wax aussi lu am solo, mooy frontière Mali yi nga xamante ne si mook Sénégal daanaka benn la.
Benn la.
Ñu waroon a renforcer sécurité boobu, xool nuñ koy defee ba ñi nga xamante ne ñooy jihadistes yi ak terroristes yi du ñu mën a envahir suñu réew. Yal nañ ci Yàlla musal, parce que tey jii bu lii amee, musiba amee, défense bi dafay daal di faible, ku ne di nga tal leneen, te bu boobaa mën nañu attaquer li nga xamante ne si mooy suñu dëkk, te loolu du ñu arrangé. Loolu ci musiba lay nekk, ci terreur lay nekk. Yàlla bu ñu àgg foofu. Kon je pense que ni priorité yi wala li nga xamante ne si mooy nécessité yi, nañ ko centré ci leneen lu dul coow yi, lu dul coow yi vraiment.
Bu mu nekk seen intérêt quoi. Ay guerre de positionnement ak yooyu noonu.
Vraiment instant yi nag ni ñu gisee nag nit ñi di rejoindre ñii, ñii bëgg créer acte, ñii ne lii, ñii ne laa.
Coalition Diomaye.
Man je pense que ni sax ci féewaloo lañ gën a jege. Sincèrement, en toute sincérité, boo gisee logique bi, Ousmane Sonko nag waxagul, gars yi moom la ñuy xaar mu wax, xëy na dina génn wax.
Diomaye tamit waxagul ba léegi.
Diomaye effectivement waxul. Gis naa ko nag mu def, mu nemoon ci randonnée pédestre bi, gars yi nekk voilà, moom mu ngi wane ni que moom mooy chef suprême des armées.
Wane mobilisation moom itam.
Loolu kenn mënu ko dindil, c'est un titre, dëgg la, Ousmane Sonko moo ko jaarale ci yoon, mais nag moom mooy président bi. Chef suprême des armées moom la. Amaana bu kële amee peuple bi, moom moom armée bi. Loolu noonu yëpp dëgg la, mais nag loolu yëpp Yàlla buñ ci yegg. Buñ mënee jiboo ñu jiboo, buñ mënul jiboo rek aussi ñu xool nu ñu àndee rek ba jéem a allié wu daal ba seen mandat jeex, après ñu xool nu ñuy def moo ci gën.
Mais seen ñàkk a juboo tamit ëllëg ci biir, Moussa, tey jii on voit que Diomaye c'est le président, moom moo yilif ministre de la justice, moo yilif itam nag yeneen ministre. Tey jii Ousmane Sonko, on parle d'une question ñàkk nekkam président, maanaam mu candidat en 2029. Tey jii bu ñu xuloowee, est-ce que itam Ousmane Sonko du nekk le plus grand perdant? Ndax tey jii même bu dee nekkul candidat tamit dafay obligé choisir keneen. Bu kooku itam ñëwee encore, est-ce que du ko defaat comme li li xew ni?
Mais wax nga ko, gis nga tey jii nii Ousmane Sonko, ses partisans et ses sympathisants, ils parlent de trahison. Moo bi rek mooy dikk ñu ni wor. Ku ñu wax trahison nag, c'est parce que gis nga ci sa bopp. Ousmane Sonko, c'est le plus grand perdant. Mais nag attention, le président, il n'est plus dans les informations, il est dans les renseignements. Moom tey jii mën ngaa di ànd ak man ak guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Ma xam loo xamul.
Voilà, ñu ñëw sax di ma wax, ñu ñëw di la wax yow ci man loo xam ni man yëguma ne yow yëg nga ko, samay réunion yi may nëbb ak samay kii. Neew ma nag Ousmane Sonko day def ay réunion di ko nëbb, ah ñu wax ko Diomaye de. Déedéet, man mën naa di réunion di ko nëbb ak samay gars, ñu ñëw di la ko wax ni la il faut se méfier de monsieur Fall parce que tout simplement il est en train de d'ourdir quelque chose contre toi. Léegi su ko defee yow, man su ma ñëwee rek damay nekk rek nit koo xam ne damay duu ñëw sa kanam, alors que yow dans ton sa intérieur yaa ngi yëg ni man beneen nit laa boo xam ne dama ñëw sangoo deru xar, ndekete bukki laa. Je suis en train, je veux te dévorer, mais je me comporte comme un kii quoi, un mouton pour pouvoir être accepté.
À tes côtés.
Comprends nga? Su ma duggee ci biir mët bi nag, su ma duggee ci biir gétt bi nag, daal di def sama mënin. Léegi gis nga Ousmane Sonko bu fekkee jubawul ak Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, bu ñu demee élection, Ousmane Sonko gis nañ fi tout récemment nee nañ leen njiit kenn du weñ loxo. N'est-ce pas? Macky Sall bi mu taxawee dañ ni woon mujj gi dañ am na benn baat bu ñu doon kii pour wane rébellion. Xaw ma nan gatsa gatsa. Mujj gi namm nañ la. État du ay caaxaan de. Gatsa gatsa, après da ngay wëlbati ko ni wuy sama namm nañ la pourtant. Kan moo tax ngeen namm ko? C'est l'état mooy wëlbati ko baalaat leen ba pare dem toogi. Kon ku naan ko da ngaa daw ñibbisil, kon da ngaa fàtte démb quoi. L'état, c'est un monstre, c'est un monstre froid.
Mhm.
Te en plus aussi, man je pense que ni dañu sous-estimer woon de trop li nga xamante ne si mooy état bi. Nan lañ koy gérer ak yooyu noonu. Peut-être que ni dañoo jàppoon ne que dina gën a yomb, dina gën a yomb bu ñu ñëwee jubbanti Sénégal et que ñi fi nekkoon la neexoon defaruñu Sénégal et tout.
Maanaam gestion de l'état la nga xamoon. Par rapport ak bor yeeg.
Je pense que bi ñu ñëwee aussi am nañ surprise bu mag ci li leen di xaar ci dégâts yi, peut-être yàqu-yàqu yi, parce que nag duñu ko nëbb, ça fait plus de 60 ans bi ñu amee indépendance ba léegi. Bu ñu mënta développer te ay Éthiopie ay yooyu noonu développé en moins de ça, kon xam nga ni que y a problème te ay yàqu-yàqu am na. Am na ñu nga xamante ne si toogaloon nañ fi seen bopp. Je waxuma kenn nag, mais ñi fi jaar ñëpp amaana am na ci ñu nga xamante ne si bu dul ñoom ci seen jëmm sax, ñi leen jege ñu ngi fi nekkaloon seen bopp, di fi nekkal seen poche. Kon tey ji yàqu-yàqu yu bari na, xëy na ñoom dañu ko sous-estimé woon. Li ñu teg suñu loxo nag déjà mooy dette cachée. Gis naa Macky Sall génn mu ni dette cachée, c'est impossible, parce que mënoo def dette te que constitution yëgu ko wala cour suprême, je sais pas nu mu ko waxee noonu, te yëgoo ko.
Amul.
En tout cas daal dette bi aussi tamit dañ ko waroon voter à l'assemblée te ñoom voté wuñ ko à l'assemblée. Loolu aussi tamit erreur la peut-être ci gouvernement wu président Macky Sall, muy président sortant bi. Lu ci am daal, man jàpp naa ne que déception am na ci sénégalais yi, mais ñoom it li ñu doon xaarandi ci biir état bi wala la ñu xalaatoon fekk ko fa, je pense que ni fekkuñu ko fa, te loolu aussi tamit mën na nekk cause divergence yi ñuy gis nii yëpp ànd.
Xam naa itam nag kon mu di laaj bu mujj bi rek itam, tey jii on a vu que lii lépp am na ëllëg ci biir, on a vu que Moussa, Sénégal am na ay dëkk nekk bitim réew yu koy bàyyi xel. Est-ce que tamit amul ay forces étrangères yoo xam te ne ñoo ngi foofu pour bëgg itam nag di dissocier entre le président Diomaye et Ousmane Sonko?
Mais on a entendu on a
Maanaam ci côté financement ak yëpp daal, lu mel ni ay FMI ak yooyu quoi.
Mais ça
Est-ce que Ousmane Sonko tamit nekkul personne buy déranger ñu nekk bitim réew?
Mais pourtant ñu ngi dégg ay rumeur ñu ni y a des entités yoo xam ne dañoo dugal seen loxo ci réewum Sénégal. Réewum Sénégal boo xam ne ñun toujours on a été autonome, ñoo mës a moom suñu bopp, mësuñu dépendre ci dara. Mais maintenant lan la ñu wax? Nee nañ y a des étrangers yuy dugal seen alal ci koom-koomu réew mi pour pouvoir xawma nan influencer, comment dire, pour influencer le truc là. Comment dire, suñu politique réew. Ah, suñu demee bay jàpp ay rebelles, ay comment dire, ay terroristes ci suñu frontières yi, c'est parce que soreetuñu.
Soreetuñu de.
Ñun suñu frontières yaa ngi nii. Ku neex dugg. Étranger yaa ngi ci biir dëkk bi. Tey ji nag bu ñu demee ba ñii nag léegi ñun suñu état bu fi toog nii nii nii, am na ñenn ñoo xam dañoo dugaloon seen loxo, dëggeen ngeen ko fi. Dañoo dugaloon seen loxo ci ay financement campagne, dañoo dugaloon seen loxo ci ay financement meeting. Kon Sénégal bu demee ba instable comme ça nii, warta bett kenn tamit. Warta bett kenn.
Astu, kon itam nag bala ñoo dem ci beneen ponk bi rek, dernier mot ci itam point bii nii.
En tout cas daal, li nga xamante ne si ñu ngi koy xaarandi ci seen duo bi, c'était pas ça, du woon lii. Sincèrement, mun naa ni sax trio, parce que président de l'assemblée ci la bokk, parce que nee nañu moo leen ñetteeloon bi ñuy waxante li ñuy waxante. Nu mu mënti di doon daal, li ma leen di wax rek, seeni ay noonu soriwuñu te ñi ñi dañ doon xaar à ce que bu ngeen ñëwee ngeen gouverner ci jàmm, ci salaam, gën a jëmale réew mi kanam, parce que tamit ñaara mën kenn te ñett du ñu bëre. Je pense que ni l'union fait la force, loolu daal moo waroon nekk li nga xamante ne si mooy seen devise, mais nag pas ay problème. Problème nag aan, c'est inhumain, mënul ñàkk, c'est humain boobu ay humain yuy ànd, ay nit yuy ànd, parce que bañ ak làmmiñ sax bu ñu àndee.
Ci ñaar ñuy ànd. Jëkkër ak jabar.
Faaw ñu laale, mu ngi noonu. Loolu mënul ñàkk.
Papa ak doom ak yëpp dañuy laale ah.
Mënul ñàkk. Kon nag ay nit yu nga xamante ne si dañoo bokk lu nga xamante ne si mënuñu koo xaajoo, muy réew mi, kon nañu ko rafetal, ñu ànd ko rek ci teggin ak ci dal, jéem a jëmale réew mi kanam daal. Ñu jéem a xool li nga xamante ne si mooy centre d'intérêt yi, muy nan la ñuy sauver Sénégal, mais pas ñuy xool nan la ñuy diviser Sénégal, ñii aw fii, ñii aw fii, dëkk bi di gën di métti.
En tout cas mu ngi noonu, waaye man nag itam
Ma dolli si rek nii. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaaroon ba jox leen suñu réew mi, nañu bàyyi di ñu tiital. Am na si yoo xam ni da nga koy nëbb sa njaboot, du lépp nga koy wax. Sa borom kër bu yeewoo ni njaboot gi, ah, tey de dépense amul, borom kër du gaaw a sëngéem. Loolu daal laa bëggoon dolli.
Voilà, xam naa itam rek ñu ñëw ci suñu deuxième point, waaye li ñu ci ma jàpp daal moo di itam nag ñu ngi doon wax ni que am na benn groupe de personnes bu doon jox médiation ba itam nag ba dégg ne jàmm am na, mais ak lu ñu gis ni itam daal nag ak passif tamit vague de itam nag menaces yu ñu jëmal itam nag envers suñu président nag, yooyu itam xaw naa tey xel, mais itam nag li ñu naan wait and see. Beneen point bi, Astou, benn waay bu ñu naan Abdoulaye Diop, rappelons qu'en 2023 dafa am benn bis bu ñu taaloon Yaraax.
Ci manifestation.
Ci manifestation yi. Am ci itam nag ay nit saa yu ci faatu woon.
Billaay ndeysaan.
Abdoulaye Diop boobu nag ñu gën koo xam ci turu Pape Diop. Moom moo daal di génne àdduna démb.
Ndeysaan.
Mu nekk itam nag ab xibaar bu tiis, waaye nag yóbbaale ay itam nag peut-être secret yu bëree bëri, ndax nag enquête yi fi xewoon diggante 2023 ba tey jii nii, yaakaar naa defaguñ ko woon.
Tey jii nag itam nag yaakaar naa ne beneen perte la ci côté nit ak tamit côté information. Moussa.
Oui, un témoin est parti sans rien dire. Dañ koy waxee dem na ci anam yu yoo xam ne daal bett na Sénégal gi yëpp. Ñu koy ñaanal d'abord Yàlla xare ko àjjana. Di jaale ay mbokkam, di jaale Sénégal yëpp. Ndax moom déjà duggoon na ci histoire par le simple fait de conduire un bus Tata. Ñu attaqué Tata bi, ñu ni y avait des victimes, am na ñu ci génn àdduna. Mu doon nag lu metti vraiment ci Sénégal yëpp, ñëpp ñaawlu acte boobu nag. Mooy acte boobu nag, suñu weesoo sax ki nga xam ne génn na àdduna, mooy ñi nga xam ne ñoom ci ay victimes la ñu woon ci bis boobee noonu. Dafa amoon enquête boo xam ne dañ ko si yëkkati woon, mais dafa mel ni ba léegi ab aboutiragul. Ndax gisuma kenn koo xam ne teg nañ la loxo, ñu ni la si bis boobu noonu defoon nga ci nangam. Te pourtant les crimes les plus sombres, les plus obscurs, gars yi ñu ngi arrivé à retrouver les, comment dire, les auteurs. Mais là fii moom lëndëm na trop. Fi ne ni nag témoin bi nga xam ne moo ñu waroon a wax sax les petits détails yi nga xam ni war na ci mënoon sukkandiku pour xam sax au moins naka la mbir mi demee, à part caméra de surveillance yi moom moo fi desoon, te yaakaar naa ni génn na àdduna. Mu doon loo xam ni nouvelle la bu ñu bett démb. Ñu koy ñaanal bu baax, di ñaanal tamit ñëpp ñi mu fekk foofu, Yàlla xare leen àjjana.
Yóbbaale information astu ay it nag mu nekk information bu Sénégal yëpp soxna itam, yaakaar naa loolu tamit ab tiis la. Ñu ngi doon xaar def enquête malgré itam nag yi fi xewoon diggante 2021 ba 2024, mu ngi doon raam nànk-nànk. Tey ji astu, sa gis-gis ci mbir moom?
Effectivement, moom Pape Diop, Abdoulaye Diop, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Parce que nag aan bu ñu waxee rek dafa souffrir ba dee. Parce que depuis incendie bi, ndeysaan, dafa traumatisé wu woon. Invité woon nañ ko sax télé, je pense, muy nettali li nga xamante ne si mooy affaire bi ni mu demee, ni ñu attaqué bus bi ba taal ko. Je pense que ni deux sœurs Diallo yi ci la ñu ñàkkee woon seen bakkan. Ñooñu seen papa, gis naa récemment mu defoon benn sortie di wax mooy temps yi ñu ne dañuy jox ndàmpaay ñi nga xamante ne si ñooy victime yi.
mooy
Manifestation 2021 2023, ñooñu tamit yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Mais nag xam nga loolu dafa metti, mu mel ni day mel ni ci sa loos la tegu daal. Parce que da nga naan lii ma doon dawal moo xañ ñii seenu dund, wala moo indi blessé yi, wala moo indi lii ak lii. Traumatisme boobu noonu mu doon dundee te tàllaluñ ko loxo depuis 2023 ba léegi. Man jàpp naa ne que ndeysaan participer na ci li nga xamante ne si nii sax nag moo ko yóbbu. Mais ku matal nag dem, kenn weddiwul loolu, ku matal rek dem, ko sa àpp jot nga dem, bu lii xewoon ak bu lii xewul day dem amaana. Mais nag des fois am lu la précipité ci précipice bi. Yal na ko Yàlla yërëm nag te xaare ko àjjana. Peut-être aussi information yi nga xamante ne si ñu ngi koy wax, amaana am nañ ci piste. Amaana am na fu nga xamante ne si teg nañ fi enquête bi, parce que nag enquête bi nga xamante ne si c'était depuis 2023 ba léegi, lu lenteur administratif am, lenteur administratif am bi ñu waxee ni que justice dafa war a am. Je pense que Moussa Diagne moo nekkoon sax garde des Sceaux. Mu ni que justice dañu koy def manifestation 2021 2023 boobu ba tey bi ñu ko dalee wax. Je pense que ni xanaa jot nañ ko caa interroger, mu jot caa wax la mu xam, wala yitit ña nga xamante ne si ni daal am nañu benn lu nga xam ne war nañ ko ci njort rek, wala luñ ci xam lu tuuti rek ak lu mu mën a jëriñ nit ñi. Ah, man je pense que ni enquête bi am na fu mu tolloon quand même, que depuis lors tooguñu di xool ba musiba am quand même, wala boog mu dem yóbbaale ay information yu nga xamante ne si c'était capital. Je pense pas ça. Peut-être que aussi nag dañuy garder affaire yi secret ba mu sotti, ba mu aboutir, ñu door a génne li nga xamante ne si moom la enquête bi di révéler. Nañ ci rafet njort rek.
Mais
te ñaanal ko it Yàlla yërëm ko taxare.
Mais tamit yu mel ni tamit, est-ce que taxul itam ñu war a gën a baral yenn enquête yu xewoon diggante 2021 2024?
lenteur administrative bi.
Ndax ñu ngi doon wax naan loi d'amnistie itam tamit Pastef, waaye itam nag les victimes ñu ngi mettre la pression. Tey jii bu itam ñu gisee yu mel ni kon nguuru Sénégal, est-ce que warul baral yenn affaires yi pour ñu leeral?
Oui.
Ndax on sait jamais, ndax dund ak dee itam nag ñoom.
Ci domaine yëpp nag, ci domaine yëpp.
Waaw, mais si justice, comme asunum ko waxee rek, le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Ñoom ils ont l'habitude de dire ça. Xaw ma diversion la wala dëgg. Waaye li ci am ba wóor moom mooy yenn ci enquêtes yi de moom dafay jël temps trop trop trop. Te xam naa ne bu demee ba benn moment dañ koy classer sans suite rek. Mu doon loo xam ne dafay tàbbi géej comme yeneen kii. Man kay message bu ma yëkkati moom mooy sénégalais boo xam ne yow nit nga, naka nga mën a songee sa moroomu sénégalais di ko sànni bombe wala cocktail molotov wala nuñ ko mën a tuddee si biir bis bañ si ñàkk bakkanam, ba muy waral ay enquête? Loolu, est-ce que c'est le sénégalais humain? Parce que y a des sénégalais humains, y a d'autres sénégalais nag. Du ma wax seen tur fii nag, damay respecter ñëpp, mais du ma wax seen tur. Mais y a des sénégalais yoo xam ne ay nit lañu, am na yeneen sénégalais yoo xam ne yeneen xeet lañu, man du ma wax seen tur. Voilà, man daal message boobu lay lancé mooy Nit naka ngay doonee doomu Sénégal, fekk sa doomu réew si biir bis nga ñëw taal ko? Ñaaw na trop.
Ñaaw na trop en tout cas.
Voilà.
Lenteur administrative bi ci secteur yëpp la nag. Que ce soit mu nekk justice, que ce soit nga dem di wuti këyit, que ce soit mu nekk leneen ak leneen. Moi je pense que ni war nañ si di gaaw enquête yi balaa un mois ñu jéem a xool nu ñu ko defee boucler ko. Bien que nag dossiers yi bari na, mais daf ci am yoo xamante ne si ay dossiers d'urgence la war a doon. Parce que li ñu attenté à la vie des Sénégalais ba am ñu ci faatu, loolu c'est très sérieux. Manifestation yi nag, dëgg la, atte wuñu ko woon depuis 2021 ba 2023, 2024 daanaka. Xanaa bi ñuy faloo ci la ñu commencé waat nekk justice pour nos martyrs, ci nga commencé di dégg ñu ni dañ leen di dédommager, bien que loolu mënul woon a indiwaat sax ñi dem, mais au moins mu nekk ab geste de reconnaissance. Te loolu amoon na ay coow aan. Pour te dire que li Moussa di wax rek, am na ci ay nit yoo xamante ne si ils sont inhumains, amuñu benn humanité.
Amuñu xol.
Parce que nit ñu faatu, nit ñu soxla, ngay xëccu ay xaalis, ay affaires yoo xamante ne si daal fii nga koy dem bàyyiwaat aussi amul sens. Kon man je pense que ni bala ñoo dédommager sax, enquête yi moo waroon a primer, moo waroon a jiitu, ñu jëm koo régler, jël coupable yi daal di leen di jàpp. Man je pense que ni loolu moo gënoon a mën a sedd xol nga jël xaalis di ko defalee nit, parce que xaalis dafay jeex aan.
Xaalis dafay jeex itam nag. Yaakaar naa peut-être itam même bu dee sax moom dem ni nag, jot nañoo am yenn ay information ci la nga xamante ni moo fi xewoon, di ko jàll ay mbokkam yëpp itam. Ba tey rek ci mbirum justice, Astou, Moussa, mu di Jérôme Bandiaky. Kooku ñu gën koo xam ci turu Sniper. Xamoon nañ ko ci nguur Macky Sall, yaakaar naa sax moom moo jiite woon les marrons du feu. Ñu xamoon ko lool. Tey jii ñu jàpp ko itam nag, mu tombé woon ak ñu naan mbirum kii di Fulbert Sambou ak kii di Didier Badji. Moom dañ ko tudd ci itam nag faatub ñaar ñooñee nii. Am na saa itam nag keneen ku ci tudd mu di Mimi Touré. Mais man nag loolu itam nag xam naa ne ci fin bi nañu wax itam nag pourquoi turu Mimi Touré daal di génn ci dossier bi.
Waaw, pourquoi? Effectivement, parce que tey jii nii bu ñu fekkee defal nañ la formation militaire ba jox la ngànnaay, wan la nuñ koy tiiree. Fi ne nii kenn mun la miimal. Sincèrement, kenn lu mun la miimal dara. Yoonu Sénégal nag, gis nga point daf dañoo xarañ xarañ goo xam ni amul lenn loo xam ni rek duñ ko lijjanti teg ko ci temps. Moo tax buñ ko téyee, man pour man nañu bàyyi justice mu def liggéeyam. Buñ ko jaaralee fu ñu ko war a jaarale dëgg dëgg dëgg, dinañ am satisfaction. Beneen bi moom mooy Mankaji boobu. Moom dafa nekkoon ci sécurité Mimi Touré. Moom moo yoroon.
Jérôme Bandiaky.
Waaw, Bandiaky moom moo yoroon sécurité Mimi Touré. Mu doonoon waajoo xam ni, voilà, mu doonoon waajoo xam ni il était très craint, ñëpp dañ ko ragal. Tellement il est dangereux. Xam nga nu ñu ko tuddee? Sniper. Sniper, sa finalité c'est quoi? La mort. Donc su fekkee boole nañ ko ci mbir moom ba tudd ko si nag, dañu bàyyi yoonu Sénégal mu def liggéeyam, te on a confiance en vous. Def leen liggéey bi comme il le faut, parce que bakkan dafa fort. Am na ci ñoo xam ne ay père de famille lañ, seen doom yi dégg naa ñu ngi naan: "Où est notre papa?" Loolu daw na yaram. Ñenn ñi seen jabar yi ñu ngi toog doon ay veuve, dem nañu ba summi di laaj ba léegi seeni borom kër. Mu doon loo xam ne nag ñun mënuñ ci identifier wu. C'est pas notre miroir ça. Ay rey, crime, ça va jusqu'à l'assassinat. C'est très vilain. En tout cas nañu bàyyi yoon mu def liggéeyam, ba lépp lu si war rek ñu def ko, incha Allah.
Astu, doy na waar ah. Moom Jérôme Bandiaky
Doy na waar. Doy na waar ndeysaan. Loolu mu ngi nekkoon je pense en 2022 ba léegi. Affaire yi di traîner. Li tax nag man affaire bi li ma fàttali mooy benn point bu ma bëggoon évoquer rek, mooy que man je pense pas que ni Mimi Touré instant yi nii tal na ay nomination, parce que Thierno Alassane Sall mu ngi koy tudd ci ay coow yoo xamante ni si ñu ngi ko war a régler devant la justice. Ñu ngi tudd benn garde rapproché am ci koo xamante ne si da doon agir selon ses ordres. Je dis pas que ni nag kii ñu jàpp moom moo def li, en tout cas placé nañ ko sous mandat de dépôt, moom garde rapproché bi.
Ak Farba Ngom sax tudd na ko itam.
Te fekk na bu fekkente ni woon na moom laalewu ci, takkewu ci, moom garde rapproché bi di sniper, man je pense que ni duñ ko def sous mandat de dépôt. Am na luñ ci xam ba tee ko. Je dis pas que ni nag il a agi sous les ordres de Mimi Touré, waxuma loolu, mais nag koo xamante ne si ñoom ñaar ñoo àndoon, il faut ñu leeral loolu ba mu leer. Moom nag ab mës na def sa interview di génn di leeral ci benn texte bu ma gisoon mu naan ko voilà, kii sama garde rapproché la, sama chauffeur, je sais pas, des trucs comme ça. Mooy kii yooyu noonu rek, sa homme yooyu ngay àndal noonu rek, ñu mel ni saak amee foo tollu di leen yóbbaale, ñu lay gérer sa ay business, bras droit, voilà. Mais il faut loolu leer. Coowal Thierno Alassane Sall lii ñu koy tudd ci mbirum justice, il faut mu leer.
Farba Ngom tamit tudd na ko.
Farba Ngom
Tudd na ko publiquement, ne ko xam nga, xam naa, jox naa la.
Effectivement, loolu noonu yëpp il faut mu leer bala ñoo wax wàllum nomination. Man je pense que ne ñi contre li nga xamante ne si mooy nomination bi yëpp, man je pense que ni loolu la ñuy xaar, parce que nag mënuñu koo jël ba pare fekk ne moom moo defoon, justice leeral ñu ni moom la, il faut ñu jël ko ñu jàpp ko. Loolu dafay ñàkk a duppoo ak valeur yi nga xamante ne si ñu ngi koy woote ci réew mi, n'est-ce pas? Kon nan leeral loolu.
Loolu ñu setal deram mu set, bu dee takkewu ca, laalewu ca, loxoom ninu si, après dañu koy fal. Loolu kenn amul dara lu nga xamante ne da nga koy reproché. Bu fekkante ne daf ci laal nag, mu dem wuyu ji justice, mu waxtaan ak moom, ñu xool nu ñuy def ñoom moo gën, n'est-ce pas? Nomination bi daal, je pense pas que ni léegi la. Ñaari kii nag, ñaari ndeysaan gendarme yi, seen disparition bi nekkoon na lu inquiétant.
Didier Badji ak Fulbert Sambou itam.
Effectivement, te depuis lors ñu ngi koy wax, enquête bi nekk au point mort daanaka, wala boog liñ ci bëgg a wan public bi, c'est au point mort. Xëy na ñoom nag am nañ ci lu dëgër luñ jàpp ba mettre en garde à vue kii di Sniper. Ñu ngi xaarandi daal la suite des événements, xool fu affaire yi toll. Sniper moom moo ko def noonu parce que dafa nekkoon nervi, wala boog daf koo def parce que dañ ko koo sant, wala boog du moom, keneen la. Lu ci am daal ñu ngi xaarandi en tout cas, parce que enquête c'est réversible pour l'instant, preuve yi mën na changer à tout moment, yuuxu mën na jib aussi fu ñu ko foogeewul. Kon ñu ngi xaarandi rek an luñ ciy wax.
Ñu ngi xaarandi itam nag, waaye itam nag man Moussa dama ci am benn analyse bu ndaw, ndax itam Mimi Touré yàgg na ci itam nag régime bi yaakaar naa, mais la moo tax itam nag ñu xaar ba heure bii nii, te ça on a vu que itam les ténors de Pastef, waaye itam ñi yor communication Pastef, maanaam journalistes yi gën a fës ci Pastef, ñoom ñoo génnee information. Est-ce que kon du itam nag xaw a xalab Mimi pour itam mettre ko en mal ak les Sénégalais? Xam nga itam yu souvent noonu dafa am benn pression bu ñuy teg astu ci itam nag Sénégalais wala kat diw mii moo def nangam, alors que loolu on a vu que bi problème bi amee juste rek lañ commencé gis maanaam ñu mettre la pression ci Mimi Touré.
Waaw, parce que Oui, mais rassurez-vous, coïncidence la. Ndax bu ñuy wax problème mu kii rey ñoom Didier Badji et cetera, dafa tombeeg waa de voilà boobu sax kenn soulevéegul kii wu Mimi Touré.
Boobu kenn waxagul nomination. Effectivement.
Après par la suite la ñu fal Mimi, far mu coïncider que ni moom moo yoroon wàllu sécurité. Moom daal lan mooy problème bi mooy le gars ne nous intéresse pas, mais les commanditaires ñan ñoo nekk ci ginnaaw moom. Tey jii bu ñu ko bëggee xam dinañ ko xam. Te bu ñu ko xamee lépp leer. Neewuñu kenn la, waaye ku mënti doon, même bu nekkoon ci biir gouvernement bi, moom tamit dañ ni ko coppet yóbbu ko.
Yóbbu. Doy na waar. Beneen point bi astu lañ ko tëjee Thiès. Tey jii ci altine ji yemoo ak 17 ci weeru novembre atum 2025 ci parti fële Kër Massamba Gueye noo du sa koñ nag di bul tiit. Côté boobu daal dañoo xëy gis benn waay bu nga xamante ni dañ ko fekk mu daal di faatu ci ab tool. Anam bu doy waar. Xam naa nag photo bi moom duñ ko partagé, mais astu dama lay woon tuuti rek nga xool. Xam naa nag di nga xaw a tiit, mais pour itam rek ngeen xam daal ni mbir mi demee.
Dañ ko rey wala dañ ko fekk mu dee?
Ah, doy na waar, waajaa ngi.
Kii dañ arme lañ ko rey, arme blanche.
Waajaa ngi.
Très bien, ñaaw na lool.
Xam nga borom tool bee yeewu 7 heures pile ñëw, yaakaar ni sax ay nag ñoo fa duggoon, ndeke moom lañ fa andi. Gendarmerie nag ñëw na def liggéeyam, mais itam nag yu mel nii ci itam nag zone bu nga xamante ni dafa xaw wet, loolu itam dina xaw a tey xel un peu.
Tey na xel, mais hypothèse tamit mën na bëri. Déjà ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, ñaan Yàlla ñi def jëf ji Yàlla nit leen ba ñu feeñ. Ndax Sénégal léegi dëgër nañu fit, dëgër goo xam ne dëgër fit goo xam ni ragaltuñu Yàlla. Leer na ma ne lii tax ñu def ko, honneur mu ngi si wala xaalis rek. Ñoom daraja wala xaalis rek mën naa am tax ñu def nii. Nañu xool, soit c'est un conducteur de moto ñoo xam ne dañ ko rey yóbbu alalam, wala quelqu'un qui détenait quelque chose ñu nangu ko, wala mu doon des proches ñu venger aussi moom. Waaye leneen lu si mënti am, moom xam naa ni dinañu jàpp ñi ko def.
Règlement de compte.
Loolu moom leer na ma. Je fais confiance à la gendarmerie, je fais confiance à la police, parce que ñoom ñi ngi liggéey liggéey bu rafet chaque jour ñu won ay preuves.
Ci yu mel nii bu amee.
Waaw, surtout yu mel nii. Da nga gis ni rek dans les heures qui suivent rek nga jékki-jékki ñu ne ah, jàpp nañu nit.
Am na benn suspect bu ñu jàpp.
Am na suspect bu ñu jàpp, te kooku bu ñu xoolee ba ci biir moom lay doon. Loolu nag Yàlla moom jagleel na leen ko, te ñun suñu xel dal na si lool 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 lool. Waaye ku gis kii niñ ko def xam ne ñii duñu nit, mooy ñi ma la doon wax sànq. Du ma tudd seen tur. Ñaaw na lool. Très vilain.
Moussa dafa daan leer, ma bàyyi la nga continuer.
En tout cas rey yi moom bari na. Moo tax sànq man leen gis nga xëccoo bi waroon na nekk ci nan la ñuy renforcer sécurité nit ñi, sécurité sénégalais yi et leur bien, leur bien matériel ak leur bien immatériel. Réew mi léegi mënatoo fee yor sa dara te yaa koy liggéey, nga ñàkk ko ñu gën la koo bëgg. Kon nu ñu protéger sénégalais yi, protéger seeni ay bien, man jàpp naa ne loolu moo waroon gën a nekk priorité. Bien que ñu ngi ciy dox, parce que fan yi rek gis naa ñu président génne benn marché boo xamante ne si c'était des caméras de surveillance yu ñuy teg ci zone yi kii yi, ci zone yi gën a reculé, ci zone yi nga xamante ne si fa la crime yi di gën a dansé. Loolu yëpp c'est bien beau, un pas en avant la, mais nañ gën a yokku kii bi, gën a yokku kii bi, comment dire, moyens yi, gën a yokku matos yi ñi nga xamante ne si ñooy homme de loi yi, ngir ñu gën di mën a assurer li nga xamante ne si mooy sécurité. Pourquoi pas patrouille yi ñu reprendre ko, ramasse. Man gëj naa dégg sax ay waxu ramasse. Est-ce que loolu mu ngi am ba léegi, wala boog buy am ci biir ville yi rek lay am? Te pourtant ñi nekk ci zone reculée yi nga xamante ne si lumière.
Des na ñoo ko gën a soxla, n'est-ce pas? Police de proximité yi aussi tamit nañu ko yokk, maanaam fu li sori yi nii ñu am fa tuuti ay policiers yoo xamante day monter foofu noonu garde. Bu ko defee lii nii yëpp dina éviter li nga xamante ne si mooy ñaawteef yi ñuy def. Kii ni ñu ko fàttee ñaaw na ba pare, dem ba ci toolu jàmbur sànni ko fa. Amaana mën nañ caa takkal borom tool ba wala indil nañ ko ay jaabante yu kenn xamul fu mu koy waxee, ndax dina jaabante ba dagg pour justifier que ni du moom wala ci toolam lañ ko fekk et tout. En tout cas ki faatu aan moo dernier moo yal na ko Yàlla yërëm taxaare ko aljana.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Te nag muccal ñu, parce que jamono ji daal suñu borom moo mën a muccal, yal nañu muccal. En tout cas sécurité bi des na trop, surtout nag côté yooyu nga xamante ne si yaa ngi koy wax. Te aan nag Kër Massamba Gueye jamono ji wéetatul sax noonu. Vraiment nit ñi ñu ngi fay dëkk. Kon nag je comprends pas pourquoi ñu nekk voilà daal ñaawte fi ñu def rek jël yóbbu côté yooyu noonu.
Xam nga itam nag bala ñu ñëw saa itam nag ci yenn ñaawteef fi Moussa itam tamit dafa am man lu xaw a attiré sama attention, ndax borom tool bi dafa ni moom bi mu ñëwee gis na sax genre diri diri.
Zir na.
Gis na genre diri diri, maanaam moom peut-être mën nañ ko fekk mu faatu, mais peut-être dañ koo diri dugal ko fa.
Ay traces.
Léegi nag mën na nekk ay nit yu ko xam, wala itam nag mu doon def ñaawteef moom mi ñu faat tax ñu dàq ko foofu faat ko fa. Ndax itam Sénégal tamit nag yenn saa yi du yërëm ñaar. Damay dégg ñu naan kat man su ma jàppee sàcc wala agresseur moom bala maaree ma rey ko. Xam nga itam tey jii kay yooyu yëpp mën na nekk benn hypothèse, mais ku ñu diri ane ko ci tool loolu yenn saa yi ci itam nag seen gis-gis lan lay nekk?
Waaw, moom mooy comme lu ñu waxoon sànq rek, même bu dee defkatu ñaawteef la, ñun waruñu defal suñu bopp justice.
Dëgg la.
Normalement bu ñu ko jàppee, su fekkoon dafay def ñaawteef te nañ koy jébal yoon. Mais tey jii li ñu constaté si lieu bi mooy lu si mel ni gis nga genre chaise anglaise yooyu. Xam nga mi ngi toj noonu tege. Tax rip ak deret.
Ñu dóor ko ko.
Ñu dóor ko ko. Mu doon lu ñaaw quoi. Ñun daal xam nga lan la ñu war a def? Prévention. Fexe ba leneen lu mel nii bañ a amati bërëb yooyu. Ndax foofu lëndëm naa. Lëndëm na. Ensuite am na ay terrains yoo xam ni c'est des terrains vides, c'est des poches yoo xam ni amul dara.
Te kenn
Ay mbalit ke clôturé wuñu ko. Mu ngi noonu rek.
Te seen ay borom gis ñu leen sax.
Ay bandi mën nañ fa làkkatu. Musiba mën na fa am. La preuve moo ngi nii si biir toolu jàmbur. Ku yeewu suba ñëw sa biir tool fekk fa benn waxambaane mu tëdd. En plus yaramu neen la def. Ana yére mi? Ana dàllam yi? En tout cas doy na waar.
Te yorul pièce aussi tamit. Mënuñu ko identifier.
Yorul benn papier Buñ ko mën a identifier. Doy na waar.
Asu tey jii itam nag zone boobu itam nag am na benn joyante bu ñu def sànq ci suñu ay interview, ñu ne maanaam Fandène dafa ñëw Thiès nangu te amul leen njëriñ astu. Muy Fandène, muy Léona, muy yeneen koñ itam nag dañuy bokk Thiès, mais ñoom Fandène la ñuy bokk te nag Fandène du leen gestu. Loolu itam nag affaire intercommunalité yooyu itam, est-ce que du nekk benn jafe-jafe ci population bi nga xamante ni ñoo dëkk foofu?
Effectivement loolu day nekk problème, parce que ku ci nekk da nga naan man fii laa rattaché wu, kii moo ma war a dimbali, wala kii ko jiite naan kee moo ko war a def. Ñu koy gigante daal ba nga xamante ne si sécurité ba ca war a am wala la ñu soxla ñoom duñu ko daal di am. En tout cas daal prévention yi il faut état jug si, parce que même le maire bu ci jugee wala ku xaw a supérieur le maire ak leneen ak leneen, état moo leen ëpp doole. Kon nañu lancer appel bi direct à l'état mu jéem ci dara. Thiès daanaka bokk na ci ville yi nga xamante ne si moo gën a mag ci Sénégal. Kon je pense que ni yenn insécurité yi nii waru fee nekk ba léegi, parce que yàggul dara gis nga li xewoon ca université Thiès ba. Ñooñu duggoon fa di def ay cambriolage. Ñooñu amuñu Vigile yi amuñu sax moyen pour défendre seen bopp bay défendre étudiants yi.
Attaqué leen.
Ñu nekk di jël seen xaalis. Étudiant xam nga ne boo ko saraxatul ba ko la mu yor, waroo koo nangu nga dugg fa di def loolu. Kon sécurité des na fii Thiès, vraiment sécurité des na fi. Chaque jour nga dégg agression, chaque jour nga dégg rey na ko, chaque jour nga dégg lii, chaque jour nga dégg laa. Ñoo fi àndoon Madina Fall, kooku ñu fi rayoon sànni ko fa. Chaque jour, chaque jour da ngay dégg cas yu mel nii aan da ngay dem ba lii dootu la sax bett à la fin, te bu yàggee nag mu jur leneen vraiment. Kon nañu bàyyi xel lool bu baax a baax aan.
Voilà, di ko jàll ay mbokkam bu baax a baax. Xam naa dañuy itam nag tàggatoo ak benn cas mu di sortie wu dim Madiambal Diagne. Madiambal Diagne xam naa ne moom xëpp na diwlin ci coowal Ousmane Sonko Diomaye, ah Moussa.
Madiambal, c'est quelqu'un qui en sait trop, moo tax mu dem bitim réew.
Dafa daw.
Bàyyi li ngay wax.
Confrère as bi.
Dafa dem bitim réew.
Non, dafa daw.
Dafa dem bitim réew.
Mais du si soxla la nga dem, da ngaa daw.
Waaw, C'est-à-dire moom nee na dafa bëgg lu dalal xelam. Nee na mag lu koy dalal xelam moo koy may yaram. Moom il détenait des choses, nee na sax génne na introduction, mu def développement, thèse, antithèse, synthèse ak conclusion. Xam nga loolu bëri na. Donc moom nee na introduction rek la génn, mu woo général, mu woo kii Birame Diop, confier ko ko. Birame Diop laaj ko permission, mu jox ko Bamba Cissé. Après nag mbir mi nag foofu la desee nag diggante.
Mbaadu moo jaxase Sonko ak Diomaye kon.
Moo déglul, moo nekk centre.
Conflit Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye.
Li mu wax nii moom moo ko andi.
Waaw, mën na nekk, parce que nee na moom si boppam information yi mu jox Diomaye, su fekkee lire na ko moom attentivement, war na bàyyi xel copain am quoi.
Ah, en tout cas Diomaye moom xaw ma Madiambal mi ngi France, mais mi ngi yëngal réew mi.
En tout cas.
Effectivement, Madiambal moom dem na ba France, mu ngi nekk, xam nga rek nekkatoo ci autorité réew mi. Boo xësee dem moom fi mu ne Interpol wax nañ ñu fexe ba daal di annuler mbir yi. Kon tey jii nii mu ngi noonu daal. En tout cas Madiambal, xaw ma nag il en sait trop.
Mais li mu xam itam daf bëri ah.
Inventé. En tout cas mën na nekk tamit ay nappante politique rek.
Mën na nekk.
Parce que depuis loolu déggaguñ ko mu wax fi dara lu dul ay kii yu kenn xamul, ay armement yu ma kenn xamul daal la.
Non, am na ay yeneen affaire yu mu wax.
Ay bal yu mu sànni daal, nee na su ma ko waxee réew mi daal di tas ak yooyu noonu. Ñu ngi koy dégg mu koy wax, mais depuis loolu mën na nekk ay menaces yoo xamante ne si peut-être tamit pour jeter de l'huile sur le feu la rek, profité ci pëcc xoo bi, gën leen a jaxase, gën leen a ruube. Loolu noonu yëpp mën na nekk.
Mais il a cité des témoins.
Mën na am aussi tamit am na lu mu xam daal di ciy toog. Te loolu aussi tamit mën na indi leneen. En tout cas daal, en tout cas man je pense que ni réew mi ñun ñëpp war nañu bokk ay centre d'intérêt, mooy nu ñu xoolee nu mu jëmee ca kanam. Guerre politique nag kenn mënu ko fay tere, parce que opposition ak pouvoir yàgg na ci réew mi, te ñooñee mësuñoo ànd, mësuñoo juboo. À chaque fois ku ci nekk da ngay xool noo yàqee sa morom pour mën a gagner estime peuple bi. Kon nag lu ci am rek nañu xaarandi daal lii xew, parce que peuple bi nag dofuñu, mën nañu juger li nga xamante ne si moo am de par li nga xamante ne si ñu ngi koy dégg, de par preuve yi ñuy génne ak témoins yi nga xamante ne si ñu ngi koy wax. Bu ñu waxee rek xam nañ lu logique ak lu logiqueul. Kon nag peuple bi ñoom ñoo war a juger. Mais man nag jàpp naa ne li ñu juger mooy seeni ay carte d'identité, ñu dem ñu voté ji en masse, bu kuy gagné, ku ñu wóolu ñoom ñu gagné ko rek, ñu votel ko, mu jeex aan.
Mais posture Madiambal, est-ce que itam nag du benn menace ci Ousmane Sonko? Ndax tout le temps moom du indexé le président Diomaye du, mais maanaam moom daal tout le temps Ousmane Sonko. Ndax on a vu récemment bi mu génnee nee sax Ousmane Sonko non bu mu tiit, li mu yaakaar loolu laay wax, du ma ko wax. Tey jii itam nag lan moo làqatu ci genre kàddu yooyu noonu?
Mais lan nga yaakaar ni?
Te aussi on a vu itam que ci le 8 novembre boobu astu Ousmane Sonko ba tey tuddul Madiambal Diagne. Qu'est-ce qui a changé entre temps?
Waaw, mais lan la Madiambal, lan la Ousmane yaakaar ni Madiambal da koy wax? Loolu c'est un peu profond. Maintenant li nga xam ne Madiambal wax na ko moom mooy moom am na lu mu xam, li mu xam am na ci lu mu jot a partagé.
Ah, mooy li astu xam denc ko.
Waaw.
Asuma.
Waaw.
Kon baax na.
Waaw, mën na am.
Dama laaj ba xam mooy li astu xam wala.
En tout cas.
Ah yow an da nga bëgg a wax que Ousmane Sonko dafa ragal li kee bëgg a wax. Moo tax tudd ko ci le 8 mars.
Ah déet, mais xam nga.
Ci dégg maanaam 8 mars sax, 8 kii bi, 8 novembre bi.
Mais xam nga tamit tey jii maanaam Madiambal, un journaliste, tout le temps bu génnee dañaa gis avant boobu Sonko dafa ko doon attaqué, di ko wax lu ko neex, mais bu toogee tey itam nag wax Sonko lu ko neex, Ousmane Sonko tontul, kon y a problème.
Mais
ba sax am na ñu naan itam sax am na ay négociations yu am ci suuf ak yooyu.
Waaw, loolu lépp mën na nekk, parce que Madiambal Diagne, quand il parle, il est tellement dafay mel ni ku maîtriser li mu wax. Ba pare il le dit aisément quoi. Man loolu rek moo ma xaw a tiital, te xam naa ne moo war a tiital moom it Ousmane Sonko. Ndax mën naa am peut-être xamul dara, peut-être xam na. Mais en tout cas tiitloo na waa ji daal.
Ay menaces la rek. Lii moom ay kii la rek, nu mu tudd sax. Stratégie politique. Stratégie politique la rek yu nga xamante ne si Madiambal jàng na communication, xam na nan la ñuy doxee ci kaw xelu nit. Peut-être c'est juste ça, peut-être aussi tamit am na lu mu xam. En tout cas lu nga xamante ne si day tasum réew jamono ji bëgguñu ko, luy defar réew la ñu bëgg. Kuñ ci mën a jàppale rek aan ñu daal di jël.
Ayca mbokk yi, mu ngi noonu. Kon mu nekkoon yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Moussa, waxtaan bi neex na, jeexagul. Di leen itam nag jox dig daje yeneen ci ay fan, fas yéene waxtaan lépp lu nga xamante ni mu ngi xew ci biir réew mi sur Thiès Info, ànd koog Soxna Astou ak Moussa. Moussa, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute gi, di leen jox rendez-vous si beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Astou.
Aïcha, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi ma bokkaloon plateau bi, di nuyu ñi nga xamante ne si ñooy fidèle ami internet Thiès Info, di leen jox dig daje rek ba beneen, comme ni ko aan waxee, incha allahu rabbi.
Voilà mbokk yi, itam nag di profité itam rek di jàll suñu benn internet bu nga xamante ni dafa génn àdduna, mi noonu loolu Thiès Info, ñu naan ko Adja Wuri Fofana.
Ko Yàlla
di ab itam benn maire boo xam ne ndeysaan daf ñu doon bàyyi xel tout le temps. Démb la daal di génn àdduna, jébbal nañ ko boroom tey Yoof. Di ko jàll képp ku nga xam te itam nag yaa doon bàyyi xel Thiès Info à travers suñu voix ak itam nag voix wu képp ku fi nekk rek, ñu ngi ko jàll ay njabootam bu baax a baax. Mbokk yi, lii la ñu andi leen doon tey. Rendez-vous fan yi di ñëw wala suba ak jàmm incha allah mbokk yi ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.